Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax fi ñu leen daan nuyoo, di leen ñaanal jàmm. Te ñu amoon benn tomb bu ñu bëggoon a waxtaane rek, muy ñàkkum ndox mi nga xamante ni moo am fal ca Ndakaaru. Ñàkkum ndox mu méttee métti moo fa am, robinet ay fan a ngi nii toog ndox xeeli wuñ ko. Dañ ci jokkoo suñu naataangoo ba ñu teewal fële ca Ndakaaru, Ibrahima Khalil. Ibrahima Khalil, ginnaaw bu ñu nuyoo, sant la, ñaan la jàmm. Nu nga dundee ñàkkum ndox mi foofu ca Ndakaaru, rawatina ci parcelle boobu nga féete?
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatu. Serigne Fallou Ndiaye, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow bu baax a baax, di nuyu mboolem internet yi ñu bàyyi xel ci Ndindy 24. Tey maa ngi fii ci Ndakaaru, Parcelles Assainies, unité 25. Ñu fas yéene wax ci li nga xam ne moom la nit ñëpp di ñaxtu, rawatina ñi dëkk ci Ndakaaru ak li ko wër. Loolu lan la? Mooy manque ndox mi nga xam ne ñoo ngi koy sentir ci dëkk bi. Manque ndox mi nag métti na lool. Daan na manqué ndox mi, daan na xaw a tane ci benn côté, ndax daa nga jóg guddi gi root. Waaye fu mu toll nii, ñu toll nii tàngam, mënoo jóg ci guddi root, ndax boo tijjee robinet yi, robinet doo gis mu am ndox. Loolu yi doon lu méttee métti loo xam ne nii askan wi ñu ngi koy jànkonteel fii ci Ndakaaru. Loolu nag ñu ci wax Sen'Eau, ñu ciy wax gouvernement bi, ñu ci bàyyi xel bu baax a baax. Te teewul nag ñàkk ndox mi, ñàkk ndox, facture bu ñëwee day seer lool, doon jafe-jafe boo xam ne nii bul xam yan coono la ci borom kër yi di jànkonteel. Soxna yi amuñu ndox moo xam ne moom la ñuy toggee, wala ndox mu ñuy sangoo, wala ndox mu ñuy raxase seeni bagage. Loolu lépp lu mat di bàyyi xel saa su nekk. Nit ñi bu ñu borom kër yi bu ñu liggéeyee ba wàcc, duñu am ndox mu ñu sangoo, nga xam ne dañu obligé taqale ndox moo xam ne ni bul xam. Yooyu yëpp nag muy coono yoo xam ne ñoo ngi koy jànkonteel saa su nekk. Ndindy 24 nag doon loo xam ne doon site boo xam ne day dox ci actualité, lépp loo xam ne askan soxla nañ ko, mu ci dox tànk, mu ci xar tànk tubéyam ngir askan yi mën cee jële jàngat, ngir ñi nga xam ne ñoo ñu jiite mën cee jële jàngat. Kon Fallou Ndiaye, Ndindy 24, askan wi, lii daal doon na loo xam ne nii métti na lool, métti lool, métti waay goo xam ne foo ko tënk rek weesu na ko. Kon daal lii bokk na ci li nga xam ne moom lañ fas yéene woon a indi, li nga xam ne mooy suñ interview ci ndox mi nga xam ne manqué na fii ci Ndakaaru, rawat na ñun fii ñu féetee ci Ndakaaru gépp lañ ko mën a waxee, waaye fii ñu féete di Parcelles Assainies unité 25, manqué ndox mi jéggi na ci dayam. Fële ca Médina am na benn quartier boo xam ne bu ñu ubbee seen ndox, ndox mu xonq cur moo fay génn. Loolu yi doon loo xam ne ni lu mat a bàyyi xel la. Mën na am feebar bu nekk dal askan wi nga xam ne ñoo jëfandikoo ndox moomu. Ndox dafa war a sell, ndox dafa war a doy, ndox war a mën a mat ci réew mi nga xam ne foofu lañ mën a ne, fii lañ nekk muy Sénégal, rawatina Ndakaaru bi nga xam ne fi lañ nekk. Kon nag war nañ di ci bàyyi xel bu baax a baax. Alaaji Fallou Ndiaye, ñoo ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di nuyu mboolem internet yi ñuy bàyyi xel ci Ndindy 24. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jaa ngeen jëf.
Jërëjëf suñu Ibrahima, sant la, gërëm la, jox dig daje incha Allah ci beneen sujet ak ci beneen gox. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Aduna heli wali jali, so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona.